Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi bi nihmatihi tatimu salihat. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin sayyidi maxluxaat wa ala alihi tahirina wa ashaabi ajmain wa xayra xadimihi. Barke Borom Tuuba. Mbokki daaray Nuuru Daarayni, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baal àq, di baal ñëpp àq, ñaan borom mi defal ñu tawfiix. Ñu ngi nuyu mbooleem waa daara ji, ñu ngi nuyu sëñ Isbu mi nga xam ni moom la ñu fekk léegi muy yëkkati jotaay bu am solo bi nga xam ni mi ngi doon indi mbindum sëriñ bi. Ñu ngi koy nuyu baax a baax, di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxo mu jàllale na ko ci mbooleem borom xam-xam yi ak borom kilifa yi nekk ci daara ji di Nuuru Daarayni. Waaye ñu ngi beral nuyoo sëñ Mor mi nga xam ni mooy saytu liggéey bi, ñaan borom mi defal ñu tawfeex bu baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla na fi Yàlla yàggal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba mbooleem naal yi mu naalal liggéeyal borom Tuubaa mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Ñu ngi julli ci sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu borom Yàlla na Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem waa këram ak saxaabaam yi ak ngën gi aji liggéey ji nga xam ni moo sax di ko liggéeyal ki nga xam ne mooy sunu seddu xol di sunu yaakaaru tey ak ëllëg, Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mbokk yi, ñu ngi ñëwaat ak yéen sunu ñaareelu jotaay tey ci jotaay yi nga xam ni ñu ngi ko tuddee waajal gàmmu, di ci ànd ak yéen di waxtaanee jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wàccuwaay bi mu am sunu borom, ak naka la ñuy def ba roy ci dundam gi nga xam ni suñu borom moo nu wax ni waxtu ba ngeen ko royee rek di ngeen jub. Kon nag tey sunu ñaareelu jotaay ñu ngi ko jagleel ci almahabba, te mooy sopp, bëgg goo xam ni warees na ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu xool nag saxaaba yi niñ bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nuñ ko toppee woon. Waaye nag sunu yaakaaru tey ak ëllëg Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni maanaam bëgg kat buñ ko doon natt, yaakaar naa ni kenn dabu ko ci. Kon loolu lañ bëggoon a waxtaane tey, ñaan borom bi defal ñu si ay tawfiix, barke borom Tuubaa. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala afdali basar sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di delluwaat nuyoo bu baax, di leen ziyaara, di ñaan borom bi defal ñu tawfiix, defal ñu ngërëmal borom Tuubaa. Yàlla defal ñu ak sopp ak bëgg goo xam ni dañ ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te topp ci ay ndigalam. Mel nag bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day loo xam ni mooy tax ab jullit mën a texe. Moo yonent bi sax waxoon ni wallazi nafsi bi yadihi la yuminu ahadukum xata akunu ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Giñ naa ci Yàlla mi nga xam ni sama bakkan ci loxoom la nekk, kenn si yéen du mucc lu may def ma bëgg ba ma gënal ko ay waajuram, gënal ko ay doomam, gënal ko mboolem mbindeef yi. Mu mel ni loolu nag suñu borom cofeel googu ak mbëggeel googu da ko tàbbaloon ci xoluk saxaaba yi, ba koo ci jël rek da ngay mel ni dafa eggoon ci daytalu ak mbëggeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon koo xam ni ni ko suñu borom bindee noonu ak soppe ci yam, kenn du ko xam di ko bañ. Loolu lu jomm la. Te loolu dina firndeel ci ña nga xam ni ñoom la dëkkaloon ci këram, ñu ay jibeer, maanaam ay jaamam yoo xam ni da leen a goreloon. Nañu tudd ku mel ni Sawbaan, dinañu tudd ku mel ni Sawbaan nga xam ni moom dafa bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba dañuy wax ni am na bés boobu xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xëy génn, mu yenn suba ba ngoon gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi ngoon gi dellusee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellusi, naka la ko gis, da ko ni yonent bi Yàlla bi foo nekkoon, yow de wéetal nga ma. Naka la ko wax rek rangoñ ji tàmbalee toq muy jooy. Yonent bi ni ko ak yow gën a gaaw a jooy. Mun ko damaa xam ni cofeel gi ma am ci yow mënumaa muñ bés bu ma xëy gisuma la, ma xalaat ëllëg yomal xiyaam suñ borom yëkkati la ci daraja yi gën a kawe, nga nekk ci aljana yi gën a kawe, su boobaa du ma nekkaale yow, looloo tax may jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xamal ne ko almaru ala man ahabba, niki nag Ka mu sopp ëllëg yawmal xiyaam ñoom ñooy bokk nekkuwaay. Nga xam ni wax jooju bu ko yonent bi waxee, nee nañ saxaaba yi keroog bég nañ bég boo xam ni jégg na dayo. Mel ni noonu mu meloon ci moom it, noonu la saxaaba yëpp meloon. Buñ jëlee xulafaa ur-rashidun rek, ñeenti xalifa yëpp, ku mel ni Seydina Abubakar Sadiq, bëggam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam eggoon na foo xam ne ci dayo mu ne su koo takk. Am na bés ak mar gu tar dab leen, yoruñu lu genn kopp ndox, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di naan, waaye Seydina Abubakar dafa wax ni yonent bi dama koo xool muy naan di naan di naan ba ma màndi. Maanaam bëggeel googu buñ xoolee dabul wala boog li ñuy wax Majnuunu Layla, buñ ko xoolee muy xays cofeel gam doon woy ci diggam ak Layla dabut saxaaba yi ci bëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amaana sopp nit muy naan ba nga màndi, loolu moom mëneesu la déglu ni mel, te Seydina Abubakar sax eggoon na foofu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbëggeel googu mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Seydina Abubakar eggoon na ci jamono yi nga xam ni suñu borom yónni na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jamono yi nga xam ni njëlbeenu woote gi la, xat-xat yi, yéeféer yi, kuffaaru Makka yi di leen fitnaal, di leen dóor. Am na bés boo xam ni ci kaaba gi lañ leen fekk, Seydina Abubakar dañ koo dóor ba xaañ ko ba mu xëm. Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam ñu rawle ko yóbbu ko këram. Keroog bi mu ximmilikoo moom Seydina Abubakar, lim ñëkk a laaj rek mooy ne ana Muhammad nu mu def, ana Muhammad nu mu def. Waaye keroog bi mu gisee yonent bi Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, dafa këpp si kawam di jooy, naan ko jote naa la sama ndey ak sama baay, giñ naa ci Yàlla ni mbooleem lu mënti xew boo amee jàmm rek dara mettiwu ma. Mu mel ni bëggeel gu mel noonu la Seydina Omar ibn Xataab amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lépp lu musa metti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko metti metti boo xam ni bocc ci jaas yi la ko daan fajee ak bëgg rek képp ku merloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël sa bakkan ci saasi. Àggoon na foofu, maanaam amatul woon sago ba képp ku ñàkk tegee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du gis lu may maanaam ñu fitnaal la rek wala ñu jëlee la fi. Bëggeel gu tar googu moom la Seydina Usmaan ibn Affan amoon ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, muy bëggeel goo xam ni dafa ànd ak lawet ak yërmande ak kersa gu tar goo xam ni amoon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye niki noonu doomu baay tëxam ba Seydina Ali ibn Abi Talib, nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani woon mankat maay këru xam-xam, waaye Ali mooy buntu ba, mu bokk ci ahlu bayti. Noonu la bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àtt na tëdd ci lalub dee boo xam ni keroog bi nga xamante ni suñ boroom diggal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko na gàddaay dem Madinatu Munawwara ndax yéefe yaa ngi koy tëru ngir rey ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo ko mu tëdd ci lal boo xam ni ña koy ñooy ñëw di saytu yonent bi dañoo ñëw ngir faat ko, te bu ñëwee mën nañ ñëw bañ a xool, dañuy ñëw rek dóori jaasi. Seydina Ali ibn Abi Talib nangoo tëdd lal woowa ngir cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ni mbëggeel nag moom lii ñuy wax ci saxaaba yi dafa dajoon mbooleem saxaaba yi, kenn ku nekk si ñoom boo ko déggee rek dañoo àggoon ci daytalu mbëggeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir xam na ni bëgg rek mooy jariñ ba jariñ na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg ko ba mu gënal lépp. Waaye buñ xoolee suñu yaakaaru tey ak ëllëg Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, moom mi nga xam ni suñu borom da koo defal xaas si mbëggeel, day wax ni billahi lazi laa ilaha illa huwa alkalimul alim xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Day giñ ci Yàlla mi nga xamante ni aji tedd la, Yàlla mi aji xam, mu ni sama dund, sama dee, sama jëng, sama dal lépp maa ngi ko ànd ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bëggam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ni mooy daytalu mbëggeel. Nga xam ni dafa boo demee ci Limaahi Basir day wax ni bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dama koo bëgg ba lépp lu mu bëgg ma bëgg ko, waaye nag egg naa ci mbëggeel ci moom foo xam ni lépp lu ma bëgg moom bëgg na ko, maanaam daytal googu la àggoon ci moom. Nga xam ni bëggam mooy bëgg yonent bi, waaye lépp lu mu bëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon, kon dootul ñaar, kenn lañu. Waaye nag mu àgg ci wax ni maxa mahabati al muxtaari sayidina xubbul mahalini wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu. Bëgg gi mu bëgg yonent bi Yàlla Muhammad dafa far ci moom bëgg ay kër, bëgg alal, bëgg yi doom, deretam ak i doomam lépp jël na ko Jotoo ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku moo àgg ci daytalu mbëggeel. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ni moom la Yàlla wax ni waxtu bu ngeen ko bëggee rek da ngeen di texe. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u yuhibbukumullah. Bu ngeen bëgg Yàlla, topp leen ko rek, bu ngeen ko defee Yàlla bëgg leen. Loolu nag xam gu ko xamante ni gaa yi baax yi xam nañ ko, moo tax ñuy màggal léppam, di màggal bésu juddoom, di màggal ak njabootam, di màggal léppam, ndax daraam tuutiwut moom sang bi alayhi salaatu wasalaam, ndax suñ borom da koo teral teral goo xam ni amul lenn loo xam ni dana bàyyeekoo ci moom jëm ci benn jaam lu may loolu njariñam rek lay doon. Buñ xoolee ki nga xam ni moo gën a noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di bàyyi taxam, di Abu Lahabin, keroog bi nga xamante ni soxna Aminatu am na gone mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, keroog jaamam ba ñëw xamal ko ni ko Amina yeewee ko na am na doom. Keroog bi mu gëstoo da ko ni goreel naa la. Ñu wax ni goreel googu nga xam ni goreeloon na ko jaamam gi, ñax bëgg gu mu bëgg ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñ borom faye na ko ci maanaam guddig, maanaam bésub altine bu nekk des na ko génnee ci njëggi njëggi sawara, ñu indi ko ba ci tepp-tepp ba ci bunt bi, ngir bëgg goo xam ni amoon na, bëggoon na ko ci juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon manzila bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am mooy ñu sopp ko, bëgg ko. Bëgg yi nag am na lu ko war a firndeel, mooy jéem a topp ci sunnaam si nga xam ni moom la fi bàyyi. Waaye nag du maanaam bu ñu waxee topp sunna rek mooy jéem a xam lépp loo xam ni islaam digle na ko ñu teg suñu tànk, waaye lépp lu mu tere rek ñu daw ko. Waaye nag bëgg gi dafa war a àgg ci ñuy saxal di julli ci moom ak di ko tagg, di ko sunu yaakaar doon defee Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul, nga xam ne dundam gi da koo xaaj ci 12 weer yi, di ko tagg 6 weer yi, di julli ci moom 6 weer yi. Salaatu sitta bi mataxi sitta taati batta maati shaa'i, maanaam di koy di julli ci moom, di ko tagg ànd ak di ko rey. Kon loolu ku nekk da nga ko war di jéem bari di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu demee ci Masaalikul Jinaan, sëriñ bi ngi wax ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lañ mën a jàpp ba àgg ci sunu borom te du am maanaam sëriñ. Kon yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy buntu Yàlla bi nga xam ni képp ku ci jaare da nga àgg sunu borom, da nga làq ngërëmam. Waaye képp ku mooy buntu boobu kat da ngay texe di ba faw. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu Yàlla defal ak sofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi julli tey sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan borom mi defal ñu tawfeex, def la ñu ngërëmal borom Tuba, barkeb borom Tuba.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.